Leen ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Ah, sant Yàlla de war na jàmm. Ñun Sénégalais yi de, ñun Sénégalais yi bëgg Sénégal, yaakaar Sénégal, sunu yaakaar jëpp ñu def ko ci réew mi, na leen sunu xel nan dan dalal sunu xel. Président Ousmane Sonko day génnati na. Yéen ñi ne woon procès amul day, man damaa xamul lu ngeen di wax suba, waaye nag fàtte woon naa ne jom moom dara ngeen ci amut, gàcce du leen rey. Parce que li gën a bon ci àddina mooy 1960 ba léegi, poste bu dul boobu jinne yor nga ko ci réew mi, yow rek yaa avancé, ñi la wër sax avancé wuñ. Loolu foofu la càcc mën a tàmbale, foofu la càcc mën a yem. Ñii ngeen gis ñu ngar daajoo télé yeeg rajo yi yépp, ay sàcc lañu, ay fenkat lañ, ay kàcckat lañu. Parce que 1960 ba léegi ñoo fi nekk, ab sëb sulu luñ ko waa réew mi. Bu Ousmane Sonko ñëwee ak procès bi, Jomaay daan ne 2050 lañ jox rendez-vous Sénégalais yi, am yambar taxaw feeg waxi lex ak nelam bu leer nañ naan waaw Sénégalais yi feeg 2050 muñ leen, yaa di dof te dim naa fekk te di jabali sa kat. Dan ne la état ni ko président Ousmane Sonko waxee, dinaa la wax lu ko gën a leer. Sa doom boo ko dalalee dugal ko école, boo ko dugalee at école, war ngaa mën a xam at mu ne classe bu muy jàng, at mu ne ak classe ba muy jàng, ba at ma muy dem, ba muy dem ba at ma muy egg université. Loolu la la Ousmane Sonko wax. Fii ak 2050, weer wun dugg ak lañ cay def, at mun dugg ak lañ cay def, bis buñ egg ak lañ cay def, ba fii ak 2050 muy ñun seen caabi réew a ngi nii, seen réew jag na. Loolu lañ wax de, sànca bi lañ teg, dañuy gas fondement bi fondement, mais mënoo gis ku gas fondement joxe caabi kër, mënul nekk. Loolu la Ousmane Sonko wax. Dane buñ fii ak 2025, bis bu set we, maanaam 3 mois, 6 mois yu ne ñu ne pàcc bii lañ defar ci Sénégal, at mu ñu ne lii lañ defar ci Sénégal, ba 2025 réew mi naat, réew mi jag. Ñun pauvre yii fi nekkoon te yéen baadoole yi sàcc suñu alal, ñu yem ak yéen baa ñu raw leen. Waaw, loolu la Ousmane woote de. Kon nag yéen ñu doon wër ngar daajoo rajo yeeg télé yi, procès amul, delluwaat leen ne leen procès ba génn na, procès ba génn na. Ñun ñi ñoo xam woon lu ñuy wax, kon delluwaat leen ngeen wax ko. Waaye heureusement Sénégalais yépp xam nañ fenkat yi, xam nañ sàcc si, xam nañ liggéeykat yi. Moom sant nañ Yàlla bu baax, sant nañ Yàlla bu baax. Gis naa dulkat bu mag boobu nag, dulkat bu ngand boobu, xawma nan dolli dolli, fenkat bu ngand boobu, fenkat bi gis naa ko Tuubaa, muy duulal waa patriote yi, di fenal patriote yi, di fenal waa Pastef. Nee na ku wateel Pastef mu dooleel nga ngóor jigéen. Maa ngi ñëw Touba, bu ma ñëwee Touba dinaa la wax looy tàkk te du fay. Duulkat international, bu ma kenn naan ba duulkat la, duulkat da nga naan ko duulkat nga. Bàyyi leen naan da ngay rafetal kàddu yi, duñ ko rafetal. Ku taxaw ci pénc duulal murid yi, duulal patriote yi, den taxaw na leen da ngay duul ci mbedd mi. Moom dolli moomu duulkat la, fenkat bu ngand la. Gis ba le 17.
Man maay soppe gune ci kaw ci kaw di xaritu góor ñi.
Billahi Viviane, wax nga dëgg, wax nga dëgg de. Kii mooy soppeeb gone yi, di xaritu gone yi. Waaye nag woy wi dañ ci war na boole yaay soppe waale mag ñi ak sëriñ si, dañ ci war na boole loolu lépp nag. Kii mooy soppe waa Sénégal. Viviane, wax nga dëgg. Way wut sa nu ma ko ci ne mag ñi koy waxee laal, sa bande bi neex na Viviane, sa bande bi neex na. Lii mooy way, da ngay way 1960 ba 2024, ku dégg way bi day yaakaar ne tey a taxoon ngay way. Ba nga naan yaay soppe gone yi, xam nga kan ko doon wax. Ah, président Ousmane Sonko mi nga ko dencaloon. Kii mooy soppe gone yi. Bañ ko fi laalee, ba ko fi Macky Sall neel xoos, gone yi dañoo génn wayal ko na ko soo ko laalee mu dëgër gët, mu dëgër bopp, dëgër bopp woowle ësle laal Sonko. Waaye ba mu ko laalee fu mu ci mujj, Maroc la teere ji, bàyyi Sonko ci réew mi. Waaw, waxoon nañ ko bu ko laal, mu laal, waaye ba mu laalee fu mu mujje, Maroc. Kii mooy soppeeb gone yi. Kii nag sowewul Sénégal, sowewul Sénégalais yi kese, daa sowe waale Sénégal, daa sowe réew mi, sowe waa réew mi. Bu leen ko jaawale, sowe réew mi, sowe waa réew mi daa bokkut. Bokkut ak politicien tappalekat yi ci réew mi nga xam ne seen bopp rek la ñu kaasal. Ku ci menacé ay intérêt mu takk daba sab yuuxu, bokkut ak kii de. Waaw, kii de réew meeg waa réew mee ko ñor. Ñun Sénégalais yi nag xàmmeewuñ ku ñu bëgg ku nuy jay. Bu ndajee ku ñuy digal sikkal ko, bu ndajee ku ñuy mbugal sukkal ko.
Kii nag dañuy digal di ñu dimbale, kon den ko sukkal. Waaw, kenn dootuñu fi mbugal nag, ñu lay sukkal. Kon président Ousmane Sonko, vision 2025 soriwul, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko. Kii nag jàmbaar la joo xam ne réew mi rek a ko tax a jóg. Képp ku koy xas ci réew mi nga koy xas, kenn mës koo xas ci conférence am. Bëgg réew mi rek, lu mu dégg ci bëgg réew mi la ko dégg, luñ ko teg ci bëgg réew mi lañ ko ko teg. Kenn fàttewu ko fi barki démb la, te ñag ko teg ñëpp sàcc lañ, ñëpp xam na ne ay sàcc lañu. Kon nag Yàlla Yàlla guddal fanam, ñaanal leen moo ko kii, ñaanal leen moo ko, ñaanal leen président Ousmane Sonko mii. Coow li bari na, waaye du woon moom ba tey soppi nañ leen i jaam. Farba Ngom ak i moroomam def nañ ñu ay jaam. Kon nag gars yi, focus le 17, ñu bégalaat ko. Barke Serigne Touba, le 17 nañ leen ko bégalaat. Kii dañoo war di ko bégal bis bu set. Waaw, fii ak 2025 chaque jour dañ ko war di bégal. Fii ak 2025 dañoo war di bégal président Ousmane Sonko bis bu Yàlla sàkk. Ñun patriotes yi, barke Seexul Xadim. Ndax kii njaabam mi dégg naa bari nay moor de, da ngeen dégg tàggi su RTS, dégg naa tàggee xat na tey de, bari nañu moor njaab mi démb de. Bi mu ne cëpp njaab mi, am na ñoo xam ne ci lañ crise kër jaag, ña nga dalal jàmm, ñée nga fan di faju. Kii benn noon ku noonu Sénégal mënoo bëgg président Ousmane Sonko. Koo dégg mu bañ Ousmane Sonko, bañut Ousmane Sonko, waa réew mi la bañ. Nit nag mënta bañ réew mi, bañ la ba pare nga war ko di ko bëgg, loolu sequlu ko kenn. Kon daal focus nañ ci yow fii ak 2025 daal, maa la permettre na bis bu set naa wax lu lay bégal. Man ci loolu laa nekk, ndax bis bu set yaa ngi def lu may bégal. Waaw, kon nag Viviane juumoo, soppeeb xale yaa ngi nii. Kon nag Viviane juumoo, soppeeb xale yaa ngi nii. Kii mooy soppeeb xale yi. Fii ak 2025 nag lépp xaj na fi, te dig nañu lépp it nag. Kon nag ndaw ñi nañ focus te jàppale ko. Am réew nag, ñun ndaw ñi ñoo ko mën a defar. Am nañ njiit yu baax, nan am jeunesse bu baax. Jeunesse bu baax nag mooy bu njiit yi baaxee, lu ñu naal ñun jeunesse bi ñu jug topp ci jàppale leen. Kon nag la 17, majorité Assemblée nationale bi moom ëmma lu ma ci sikk sàkka. Bu saa nangam député yi matee, ñu jàpp Macky Sall dugal ci kaso bi. Képp ko bëgg ñu jàpp Macky Sall dugal ci kaso bi rek, demal nga wateel Bassirou Diomaye Dia, liste Bassirou, liste Ousmane Sonko bi. Ku bëgg ñu jàpp Macky Sall, kun rey sa doom, kun réeral sa doom, kun damm sa doom, kun tëj sa baay, tëj sa doom, wateelal Bassirou, président Ousmane Sonko. Ñu jàpp Macky Sall sànni ci biir kaso bi, moom ñi mu àndaloon ñëpp, association malfaiteur bi. Gis naa nag caga ju génn di wër fii di jab di jabolisi, ñooñu bu leen kenn tontu. Ñun nañ focus ba le 17.
Man may soppeeku.